Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wa ba'du. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di yëkkati suñu kaddu ci ndigal di Maodo Mucc Ba Ndaw Ibnu Xalifatu Basir Omar Ndaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal loolu te wér. Di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu képp koo xamante ni teew na fi. Sëriñ bi nag dafa ñu sax ñu war a ko présentel surufaaw yi nga xam ne ñoo geddi seeni lal, dagg seen yitte, ñëw teewal ko ci bisu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi mooy borom bis bi, Mouhamadou Mucc Ba Ndaw Ibnu Xalifatu Basir Omar Ndaw, yal na ko fi Yàlla yàggaloo te wér. Ku ci topp Mouhamadou Abdullah Ndaw, moom tamit di doom ci Xalifa Basir Omar Ndaw, yal na ko fi Yàlla yàggaloo te wér. Ku ci topp di jàmbu xew bi di wax ak yéen di Mouhamadou Basir Ibnu Seydi Makki Ndaw radiyallahu anhu. Ku ci topp di Mouhamadul Makki Ndaw Ibnu Xalifatu Basir Omar Ndaw. Ku ci toppaat Mouhamadul Fadil Ibnu Xalifatu Mouhamadul Basir Omar Ndaw. Ku ci toppaat Mouhamadou Taha Ibnu Xalifatu Mouhamadul Basir Omar Ndaw. Ku ci toppaat Seen Ahmadou Tidiane Ibnu Seydi Makki Ndaw. Ku ci toppaat di Mouhamadou Nooru Dem, di suñu doomu bàjjen Adja Fatou Ndaw rahmatullahi alayhi. Ku ci topp di Mouhamadul Basiru Dieng, ñu nga ànd moom di doom ci Alaaji Baabu Si dex rahimullah. Ku ci toppaat Mouhamadul Amin di doom ci xale Basiru Omar Ndaw, moom tamit mu ngi noonu teg borom kaal gu jekk gële. Ku ci toppaat Mouhamadul Habib Ndiaye, moom tamit mu ngi nii teew. Ku ci topp Mouhamadou Basiru Seck di doom ci suñu baay Ousmane Seck. Ku ci topp Mouhamadou Basiru Ndaw di doom ci Alaaji Maayu Ndaw. Ku ci toppaat Mouhamadou Taha di doom ci Muntaxa Taha. Ku ci toppaat Mouhamadul Basir Dieng. Ku ci toppaat Mouhamadou. Ba tey xale yëpp ñëw ne ànd ak ñun na sa lim bi dañu ko jéggal kuñ tudd sa tur rek. Sëñ bi tamit am na yeneen gani boppam yoo xamante ni ñëw nañ fi, di demee ni ki waa Nioro am na ñu fi teew, Abdoulaye Cissé ak Alaaji Diop. Ba tey it waa sanci Maamu Ndëri am na ko fa bàyyee ñëw, waa Caare yaay nii toog, waa Kër Mu Njaay yëpp ngi nii toog. Kon mbokk yëpp ñëw neen, waa Kër Samb yi, Babacar Dramé tamit suñu mbokk daale bu baax bële Kër Mosute nekk Kaolack, yore fa daara, nekk xalim, nekk xalaama, ñu lay nuyu bu baax. Waa Ndour ñu ngi fi, kon ñëpp a ngi fi, ñu jégalu nag ci lim bi. Léegi nag dafa am lu ñu baaxoon, mooy bépp tànt bu ñu nekk dañ koy tijjee alquraanu karim bi linzaan Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Xalifatu Basir Omar Ndaw. Kon sëriñ bi ñu lay dellu ba pare ñu mottalu ci ñu kàddu dooru jublu ci mbir mi incha allah. Sëriñ bi tamit mu ngi sant ñi nga xam ne ñoo lañ tuddee bis bi, waa Taïba Kër Jim, nee na ñu ngi kontaan ndaxte mbir mi benn la. Boo ne Alaaji Omar Dramé ne Alaaji Omar Ndaw, kon sotti si ak def si la. Bis bi kuy nga tuddee daf koy yelloo, banqaas bi benn la, ñëpp seeni garab mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw mooy garab bi.
من الشيطان الرجيم.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وأبيه
Mbokk yi.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا. ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من
Kon deret googu bu la meññee nga jàng alquran sorongo ji génn laa xarwa laa xarwa. Te la susu bi ibril quran alasu asiya la da azani. Sama maam nee na lu gën a neex ci li nopp di dégg mooy xibru bu mën alquran di jàng alquran moo dàq li nopp di bànneexu. Afalaa yadabburuuna alquran am ala qulubi aqfaaluha. Alquran kum waaru kañ ngay waaru? Kon nañ waaru. Kon gàmm gi commencé na, ñu ubbee ko ci alquranu karim mi wax Yàlla suñu borom. Borom gàmm gi mooy Seydi Mucc Ba Ndaw. Man ma wax ak yéen ci mbiram taalibe. Taalibe la, taalibe ngeen. Taalibe nag sañ na laaye biir mbokku taalibe. Kon dama leen di laaye biir ci ku ñu topp ak lu ko Yàlla defal ba tax ñu mën a jël suñu doole ak suñu ñàkk, suñu lépp jébbal ko mi Seydi Alaaji Omar Ndaw. Bu doon la nekkoon ci moom dafa ruus ba jeex takk, ku doon picc toppatut Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaye jëmmam ji fu yoo daat yi, tajiliyaat yi, kusoofaat yu la wàcc si jëmmam ji tey royaat na dem ci njabootam. Dama ne royaat na ci njabootam. Dara lu Seydi Alaaji Omar Ndaw lu dem amut. Sabit maqaami wa xerfaani bi xormati maal maradik. Maqaamu Seydi Alaaji Omar Ndaw sax na ci biir kër Seydi Alaaji Omar Ndaw te laa yaxruju abadan, du génn ilaa yawmu diin. Moo tax sama tooma Xalifa Basir, yal na Yàlla yàggal fi lool te wér. Nee na ku gëmut ne lu fi newoon moo fi nekk, lu fi nekk faat la. Ku gëmut ne lu fi newoon moo fi ne ba léegi, lu fi nekk faat la. Am na ñu ko gëmut nag, ndaxte sakku ak taradu dafa nekk ci xolu jaami. War fax su kookan wa awhaman wa xaasiyatan an qalbi abdik. Sëñ Dramé, da nga wax léegi keroog sa maam ba mu dajee sama maam sa daara ja, am na sukkuuk bu nekk ci xolam ak xaw-xam, waaye ab leer moo ñëw na ko tëf dàq sukkuuk gi, dàq awham gi, mu am xaqu yëqin ci Seydi Alaaji Omar Ndaw. Moo tax mu jébbalu foofu. Kon moo tax bépp xolu jaam boo xamante ni nekk nga saalik, nga jëm ci yoonu Yàlla, sukkuuk, sikki sàkk ak def defle ak muurum xol bu nekkee ci yow, doo jëriñu sëriñ bi, mënu nekk.
Xol bi day lab set wecc. Nata xol bi bu laabut da nga sikki, da nga def defle, te loolu day jëm ci xaasiya, mooy muro xol, xitaamu xal bi lay def. Sa xol bi dañ koy kasfe, ndaxte da nga rëy, dootoo nangu topp nit, da nga xiñaan, dootoo nangu ngëneel ci doomu aadama. Moo tax sama maam ne wa ahti qalbiya an waaran tuwaasiluhu ilal futuhaat. Joxal sama xol bi ay leer, leer yow xam ne mu may jottali man Alaaji Omar Ndaw ma jëm ci maarifatu billah, mooy futuhaat, ay fatu. Gis nga lu ñu sonal mooy xol bu tëju. Beneen bi mu ne wa ati qalbiya asraaran, sama xol bi na am ay mbóot, waaye wa tasfiyatan, sama xol bi na sella minal abatil. Abatil mooy lan? Mooy hasad, kibru, xoj bu ruxya. Dama ne abatil mooy rëy, rëy diis ganna, ña doo topp kenn waaye doo jëruñu. Jàpp ngeen ne ku dul yow xamut. Aka moo dal ñu bari ci mbooloo mi ak ci jamono. Ndaxte keroog bis boo fëggee sa dënn foog ne yow rek la, jàppal ne yaa ngi ci sumara danaaw asfala saafili, dawatoo tus. Yéem sa bopp ban doo nangul ngëneel ci jaamu Yàlla, kooku abatil la, nañ ko daw. Lii yëpp bokk na ci li nga xam ne dana yiiri jaam bi ba du xam sayxu murabbi. Ak beneen bii la nga xam ne moo gën a yiir ñu mooy suulu xadab, mooy ñaaw teggin. Te xadab boo ko amut, amoo teggin, doo xam Yàlla, doo jege Yàlla. Murid bi tamasukul murid bi bil adab yunji murida min asa iqab yuxruju min sulmatil ijaabi ila sana'il fathi mal ahbab. Déglu sama maam ne te murid bi nga xam ne moo sóobu ci yoon wi wala jàpp seyxu murid bi, sama maam ne dafa war a ngoyaamu ci teggin. Laytaayu yoon wa mooy teggin. Nata teggin boobu moo lay génnee min asal iqaab. Asal iqaab mooy lan? Mooy xasad, mooy kiñaan, kibru, xoj bu ruxya, kiñaan, rëy, gis sa bopp. Kii bokk na ci asal iqaab. Bu nekkee ci yow doo jëriñu sëriñ bi te doo am maarif. Ndaxte lu tax nee na adab boobu nga jàpp moo lay génnee ci lëndëmu ijaab, sulmaane bi nga nekk, li la cee génnee yóbbu la ci leer ak fathu mooy nga am teggin. Boo amee teggin génne nga si lëndëmu ijaab jëm ci leeru fathu. Moo tax sama maam ne wa kullu man salaka wa huwa xaari anhu fala yunaalu xarbu baari. Képp koo xamante ni sóobu nga ci yoon wi te amoo teggin, sama maam ne doo jege Yàlla. Gaay, ku bëgg a àgg ci Yàlla, sama maam tracé na la yoon wi bi nga war a jaar ba àgg ci Yàlla. Te loolu moo ñu sonnal. Yaa ngi seen rëy ak xiñaan ak wor moo sonnal sëriñ ci jamono ji. Lu tax? Wardul xutuuran wa usaadan wa saa oqodi. Xutuur, gis nga sëñ bi lu mu ko firee ak wasum bu mu ko tëgg mooy awsaan wu baana fa xoolu fo xaalu. Xutuur mooy waraa kuun, xusaadu mooy xañaanoo kuun. Nga xam ne léppam dëxyatul xaali saa iran wa baatin dafay ñaan. Kooku xal bi du jàppa, saa iram bi du nangu, baatinam bi du nangul sëriñ. Xaal boo ku si toog sa saayir ak sa baatin du nangul sëriñ bi. Kon nañ bàyyi xel loolu. Dama ne jëriñu ci sëriñ ba léegi mën na am, waaye ci sartak nga yorek melok murit. Waaye ñi doon jegal ba léegi ñu ngi jegal. Xam nga lu jafe?
Mooy taalibe bu ma taalibe ak taalibe bu yàkkamti jug léegi tey kurus léegi ne dinaa xam Yàlla léegi, mosu gaa yi mos mënu nekk. Te tamit Yàlla ñëpp ñëpp mënuñ nekk sëriñ, ñëpp mënuñ nekk sëriñ. Yàlla suñ borom bi dafa bindi gënale wa fawqa kulli zil ilmi alim tilka rusulu fadalna ba'dahum alal ba'di. Ba si yeneen yi sax am na ñoo xam ne ñoo ëpp garaat ñenn ñi. Waa kon naka lay nit ñi yebee? Kon foog nga nangoo wàcce sa bopp, nangoo suufe sa bopp, nangu ne tekki woo tus, nga dem ci ku Yàlla yëkkati, nga ànd ak moom mu gërëm la, nga yëkkati ko. Loolu nañ ko bàyyi xel. Man waxu taalibe laay wax ak yéen, waaye sëriñ bi nag bu ñëwee du ko yéen ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu xam Seydi Alaaji Omar Ndaw, ku bëgg a sóobu ci yoon wi, yoon waayu noonu. Gaa yi nañ gën a góorgóorlu. Nee naa la Cheikh Seydi Omar Ndaw liggéey na ba mat sëkk te kenn mënu ko yàq, kenn mënu ko gàcceel. Wa safi nii wax mi nii wa xaqi xormatana doonal fadi haati. Yàlla may na lu ko may, garanté ko, aj ko foo xamante ni loxo yàq àggul fa. Lu loxo yàq àggut, naka lañ koy yàqee? Foo mën a yàq amut. Benn da ngay mën a ànd ak sëriñ bi ca lam bëggee ak nam toppee sariya ak nam toppee xaqiqa, nga jëriñu ci moom, wala loolu mënoo ko, nga bàyyi sëriñ bi dem xool ña la neex nga ànd ak ñoom. Sëriñ bi di nekk sëriñ, continuer di jagal ñemee jagal ña ko bëgg di jag tey ak ëllëg. Xam ne dañ ne soofi yi dañ ne ñu ne xol alxalbu mahallu mahrifatu billah, ñu ne xol mooy barabu xam Yàlla. Alxasaasi yi fondement bi nga xam ne ci dañuy xamee Yàlla mu ngi commencé ci xol. Moo tax xol bi bu jagut mu dara mënu jag. Ila ma atala bi xalbi salim. Xalbi salim nag mooy xol boo xamante ni amul yéem, amul xiñaan, amul yëg sa bopp. Kooku mooy xalban salim. Kon ku bëgg a jëriñu sëriñ bi ak sëriñ boo mënu topp tamit, boo xamul xalbal sëriñ doo jëriñu sëriñ boobu la. Te dafa am loo xam ne dafa métti, tarale sa temps. Bu sëriñ bi wootee liggéey nga dem, bu gàmmu jotee nga xotti si grab bu gën a rafet, yolo yolo si tànt bi toog, waaye bu jëriñu jëriñee doo jëriñu. Loolu nañ ko bañ. Am na loo xam ne ni kenn du ko mel di jëriñu nata awoo si yoon wi. Léegi nag ñu fasee na taataan suñu nopp sëriñ bi jege, ñu jàng yi waa xit ba xol yi fees del, nga xam ne la faydu min fuyodillah bayee ko ci Yàlla ñëw ci Seydi Alaaji Umar Ndaw. Sëriñ bi war ñu ko jàngar moo Amadou Abdallah, yow laay ñëpp di taataan. Gàmm gi Basiru Ndaw du si tus, ab ndongu laa si kese. Ndigal lii ma am di wax, bu mu ko amutoon damay ñaw sama gémmiñ gi du ma wax. Waaye nag ma leen xamal ne ñàkk pas-pas baaxut. Taay bi da am pas-pas. Bala nga xam ne ñàkk pas-pas baaxut, nga nas sa wëñ di ñaw ta façon bung. Da nga ñëw ba nga ne matal nga, boo jógee lépp rocceeku. Bëri na taal yoo xamante ni dañuy daje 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 ba ñu noonu la, bu ñuy jug lépp rocceeku. Ak ñàkk pas baaxut, daa daral nit. Yàlla Yàlla mosul ñu si. Kon sëriñ bi lu lañ ci amul luñ ci sànni rek, di jégalu baax ci kàddu yi. Jàppale ne jaam bi wax ak yéen taalibe ni yéen, man ndongu laa. Dama dem si daara yi jàng ba xotteeku, yëguma sama bopp, ootiwuma, bugguma ku ma topp, soxlawuma ko. Man léegi laa am benn mission, mooy liggéey sama maam ba xëy dugg ci biir suuf. Loolu kese laa am, loolu rek benn mission rek mooy liggéey Seydi Alaaji Omar Ndaw. Te fas yéene naa liggéeyal ko ci bépp xaal. Ne da xam naa moom bu ma gërëmee sama tey baax, sama ëllëg baax. Ngër maa ne Seydi Alaaji Omar moom laay sàkku, yéen ñi ñëpp ngër maa ne Cheikh Sadaye ngeen doon sàkku. Yal na Yàlla may ñu ko bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.